Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi caa féete ginnaaw yoon leen Yàlla génne. Mbégte, contentement la ñuy am nag, di leen baaluwaat ak bu baax a baax, ndax gëj ngeen ñoo gis seen i écran, mais di wax rek, xam nga rek dañoo amoon ci ñu nekk, loolu moom moo tax di leen jéggaluwaat bu baax a baax. Gis nañ message yeeg yëpp, mais xam nga rek parfois liggéey day xaw a am stand by tuuti, parce que dañoo commencé def ay réglages yoo xamante ni daal bëgg nañ après suñ ñëwaatee rek, incha Allah, bu neexee Yàlla suñ borom, di leen defal loo xamante ni loo leen bëgg ci côté plateau yi ngeen ñu doon demandé waat, ndax ñu ngi ci woon ci yëpp daal, ci loolu lañ nekk rek. Mais am na loo xamante ne tamit mënul ñàkk. Tey nañu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Gris 2, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, actualité, ndax gis nañ ay proposition, moom bokk na ci ñi nga xamante ne bokk na ci ay tournoi. Gis nañ tamit combat yi nga xamante ne ñu ngi ko doon dégg, Eumeu Sène, ay Tapha Tine genre, dinañ bëre wala duñ bëre ak ñoom yëpp, di waxtaan ak ñoom, di wax rek, wax dëgg Yàlla, instant benn direction rek la ñu am, muy Tiwaawan. Di ñaan Yàlla suñu borom rek ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggaleeg ci alhamdulilahi rabbil alamin, kenn bañ a manqué, xam nga ñu gàmm ko si jàmm ak salaam. Sama copain, maa ngi lay nuyu, namoon naa la.
Waaw Cheikh bi, maa ngi lay fay Fatma, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu sa PDG sëñ Fallou Ndiaye, xam nga, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Xam nga, di ndokkeel ñëpp ci weer bi ñu jëm, di weeru mawlud, di ci mbokkal, di ci ndokkeel monde islamique bi yëpp, rawatina xadara Seydi El Hadji Malick. Xam nga, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla guddal fanam, may ko wér, ak ay rakam yëpp, Pape Maodo, Serigne Babacar Sy Abdou, Serigne Mansour Sy Abdou, xam nga, Serigne Moustapha Sy Djamil ak kilifa yëpp. Xam nga, di leen ñaanal Yàlla ñu fekkee ko ay gàmm yu bëree bëri ci barke Seydina Mohamed. Xam nga, di ci ndokkeel tamit umma islamique bi yëpp. Xam nga, di la ziar, di kontaan trop pour ñëw wax, di nuyu sunu yaay bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, ak toutes les supporters u écurie Fass, fu mu mën a nekk ci àdduna bi rek, Gris 2 mi ngi lay bégee bu wér.
Di waxaat tamit inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dee la njëkk a bind ko dund. Di jaalewaat ki nga xamante ni mooy le grand champion di Diop 2, di ko jaale ci li nga xamante ni moom lañ bokk, sërëm bi nga xamante ne moo génn àdduna, muy Anta, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi. Mu nekkoon nit ku baax, mais di wax rek àdduna ak loolu ñoo ànd, di ko wax Diop, Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Waaw, tamit gars yu bari ñi ma doon laaj numéro ma, mais kon li ma wax rek, gars yëpp ñu ngi ko doon woo, am na ñoo xam te ne tamit jotuñu ko, mais di wax daal dëj bi incha Allah samedi la, bu neexee Yàlla suñ borom. Maodo, bala ñoo ñëw ci kii tamit.
Waaw, di ko jaale rek bu baax a baax sunu sœur boobu, di ñaan Yàlla mu yeggalee ndawam aljana, Yàlla bu ko Yàlla xisaab, Yàlla bu mu ko luñutu. Xam nga, di ko jaale bu baax champion bi. Waaw, parce que Yàlla moom bu soxlaa moom kenn du ci mën dara. Waaw, mais daal fi mu jëm daal, Yàlla na ko gënal fi mu juga. Di ñaan Yàlla tamit loolu gëj ci seen kër. Waaw, ak mu defal ko monde de la lutte bi yëpp. Waaw, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax, parce que moom jantal booy la. Jaay.
Fi muy njëkkee ak yow muy Maodo, dinañ saison bi ñu gi, saison bi sax, ndax saison bi jeexagul, mais coow li bari na, làmb ak coow, Maodo ak Gris Bordeaux. Su ma jumul, combat bi ngeen amoon mooy combat bi ngeen xam ne moom ngeen demoon France. Waxuñ nag lutte avec frappe, mën nañu wax ni lutte simple la, muy yow ak Gris Bordeaux, empereur des arènes.
L'empereur, ah, c'est l'empereur de l'arène. Ah, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér, suñu kilifa boobu. Waaw, gis nga de, saison daaw comme que amuñu woon combat, di si profito di ziar bu baax Buzz Pro, mu mayoon ñu occasion boobu pour ñu dem foofu représenter Sénégal yëpp, yóbbu fa suñu culture, muy affaire bu nice woon. Xam nga, di ko ci ziar bu bër, di ko ci encourager, di ko ci ñaan yu mel noonu dafa baax, même bu dul ñun, ñeneen ak ñeneen di dem, parce que day jëmmal sunu sport quoi, te day jaay sunu sport.
D'accord, mais loolu neexoon na. Maodo, foo gis gis Gris Bordeaux moo koy sotti galaat, ñoom ñaar. Dafa mel ni complicité boobu sax, donte yéen ñaar yéen a bokkoon benn journée, mais chaque jour li ngay wax rek, Gris Bordeaux mooy jiitu avant Maodo. Ñu gis nañ noonu image yooyu noonu, ay gars yi sax dañ doon wax est-ce que kii moom du tal combat.
Ah ouais, loolu c'est normal. Xam nga, ñaari mbir moom bu amee, dañuy xool bi gën a mag, bi gën a important, ñu jiital ko. Ndax beneen bi moom fo combat fo la woon, mais Gris Bordeaux daraam du fo, parce que C'est un grand homme, mag kilifa la quoi. Moo tax noonu rek la mënoon demee, te tamit noonu la war a demee. Te bañ ko defee tamit, ñun ñëpp ànd nañ fi génnee fa ak xéewal. Xam nga, di ko ziar rek bu wér a wér a wér. L'empereur de l'arène, le Bordeaux, le Bordeaux la.
Bordeaux mooy empereur de l'arène.
Ah.
Tarkindaay da koy bañ.
Non, tarkindaay nangu nañ bu yàgg. Xam nañ ne nante bi da leen def yëfu nante rek.
Mais combat boobu ñu bari, ah, duñ na déception sax, mais combat boobu dafa bett ñu bari, ah, Gris Bordeaux bett na ñu bari keroog.
Non, Gris plus tax foofu terrain bi, état wu terrain bi moo xaw a ragal lu rek. Ba ma bëree ba pare, dama ne ko fais attention parce que terrain bi baaxul ci poids lourd, boo ci mbasoo wala dara rek du baax. Bëreel bëre bu assuré. Mais combat boobu, Gris préparation bi mu ci def, gëj na koo def sax si combat bëre dóor yi ci doon am. Parce que côté endurance, ñun bëre nañ lu yàgg, yëngaluñu sax, luñ fa bëre yëngalul sax, jegewul sax sonal kenn. Parce que dañoo préparer préparation bu bien. Xam nga, moo tax noonu rek la mën a demee. Seul le travail paie. Li fa am daal amul dara man lu ma ciy doon douter. Au contraire, pour man Gris day yenu, mën na yenu Siteu ba ci kaw, dóor ci suuf jour boobu.
Dafa demoon ba da ngeen ko doon dund sax mel ni Sénégal la.
Ah mais bien sûr, xam nga moom moo toll noonu quoi. Xam nga, ñun mën nañ bëre foofu, gars yi ne lii fola wala dara, mais Gris lu mu laal noonu la quoi. Parce que jëmmam ak turam moo ko may loolu, parce que te dafa yàgg ci game bi. Waaw, dafa yàgg ci game bi, moo tax xam nga boo ko déggee Gris Bordeaux rek, ku mu mën ci doon, 18 millions sénégalais yëpp, ku dégg turu Gris rek di nga xam ne c'est un lutteur, c'est le troisième tigre de Fass. Moo tax moom mbiram du ndaw quoi.
D'accord. Yow tamit nga bëre ci ak Moussa Ndoye, coow li bari, da ngeen a combine.
Non, Moussa dama doon foog moom rek. Xam nga combat man moom lamb dinaa commencé, xam nga foofu fo naa fa. Dinaa commencé njaba njaba yi nii ñu may tuddal ak di ma tooñ, kuñ ma ci jox rek ma focc, damay foog ñoom rek ñooñu. Billaay dañ doon foo, loolu ay fo la rek. Ñooñu dañuy def nii, xëcc nii, ñëw xëccal Dañ doon fo rek, dama doon foog moom.
kaa. Spectacle ngeen doon bëri.
Parce que genre yooyu da nga leen di ëpp doole quoi, ëpp leen capacité.
Kon yéen ñaar spectacle ngeen.
Man dama leen yàgg wax ne la làmb, trois mbër wala quatre mbër laa ci mën a bëreel, wala mbëru mbapat yi sax laa mën a bëreel, sentir na am naa combat. Mais pas ay yuñ gaa yu bëree bëri damay fo, munuma bëreeg ñoom normal, dañuy fo rek.
Kon yow combat spectacle nga doon bëre.
Ah bien sûr, dama ñëw rek di fo parce que xam naa ne force man maay gagné, quel que soit alpha, man maay daan wala nangam nangam, mais kenn mënu maa daan. Bien sûr, bokkuñu. Non, loolu du ay jaayontu wala dara, mais nit ku nekk da nga am noo toll ak loo liggéey ba taxaw. Yow da ngay xam ne carrément kat lii moo mën a ne fii. Mbër yi bul dof, ku ci ne mbër bu si ne xam nga ki dangereux ci yow, xam nga ki yomb ci yow, xam nga ban combat mooy metti ci yow. Moo tax ñun dañuy sant Yàlla parce que ay nitu honneur la ñu. Mënoon nañ ñëw fii nekk benn poids lourd, nekk fowukaayu gars yi, ku tëll ne jox leen ma Gris 2, parce que mbër yu bëri ñu ngi fi, dañuy bëre di daanu sax, mais teewul ñoom la ñu gars yi gën a soxla. Parce que lan dañ naan am nañ tour, mën naa fa jaar wala nangam ak nangam. Moo tax booy yëpp dem sonket yi grand yi, xam nga. Mais ñun bañ duggee ci làmb ba léegi, même buñ dul dara tamit, gars yi dañuy bàyyi xel, kenn sawarul ci waaw ci Gris 2, xam nga. Te loolu nag honneur la, day metti benn instant parce que da nga bëgg wane sa bopp, li nga bëgg wane, temps de jeu moo la ko mën a may te amoo ko. Loolu day xaw a metti, mais tamit sant nañ ci Yàlla ba fulla googu ak fayda googu, bis bu dañee si ñun rek wala gisatuñ ko rek wala sentiratuñ suñu bopp rek, dañ fiy bàyyi làmb ji dem suñu yoon, te loolu du mës a dañ. Waaw.
Combat bi jeex, coow li bari, Gris 2 dafa daw du ñëwaat. Ñu gis nekk pour une première nga voyagé, ñu gis nga nekk fa di entraîner, ànd ak say rak, ku ci mel ni Ada Fass, donte sax bokkoo leen woon fi ngeen logé, mais gis nañ yéen a ngi doon.
Nga ne boobu mooy suñu première man pour voyager.
Ma ne nekk pour une première nga voyagé quoi.
Ah ok.
Mais ñu gis ni combat bi.
Xam nga gars yi ñu si bëri bëri voyage dafa rëy si job. Moo tax xamuñu ne nit ñi, man yaakaar naa sama premier voyage est-ce que du 2013 xaw ma. Man li ma dem France mat na 10 fois wala lu ko ëpp. Dëgg la, du ay affaires yu ñuy montré wala dara. INSEP de Paris fii bokk nañu si mbër yi fa njëkk dem def fa stage 2 mois. Xam nga, ak yeneen ak yeneen. Ñun France fu nekk dem nañ fi. Moo tax gars yi koy wax dañoo xamul rek, mais man damay am visa wu un an wala visa wu 7 mois, toog Sénégal ba mu jeex tàkk te du ma ci dem benn yoon. Keroog occasion boobu, voyage boobu rek moo tax ma dem, te man ba may dem fekk na ma am visa bu yàgg.
Mais dafa daw, déggoon nga ko.
Waaw, loolu mooy ñi xamul rek. Xam nga ñi xamul moom mooy loolu. Ñi xamul mooy loolu, mais ñi ñu xam dëggantaan xam na ne ñun moom France moom sunu yoonu tool la. Bañ fay dem, yaakaar naa promoteur bi organisé woon xew-xew bi sax, est-ce que boobu moom mës na voyager? Ñun ba ñuy njëkk voyager.
Mais yooyu yëpp amul solo quoi, parce que ñi xamul ñoo koy wax. Waaw, mais daal en tout cas un voyage la boo xamante ne làmb Sénégal wane nañ ko ci. Dem nañ tamit habitude muy Villefranche fi ñu tàmm dem di fa entraîner avec coach Mohamed Lamine, di athlète, di coach, di dara, di nuyu waa Villefranche yëpp, ku ci mel ni Père Babacar Seck, gars yi fa nekk yëpp, ñoom Paate, waa Lions yi nante yëpp, ñoom Dikke, xam nga gars yi fa nekk yëpp nga xamante ne ba ñu ñëwee ak Grand Médoune, ñu ngi koy siyaar bu wér a wér a wér, mu siyaaral ma Baye Fall yëpp, xam nga, parce que ñoom it bu ñu ñëwee foofu dañuy bàyyi seen yiite di ñu taxaw ci lu bëree bëri. Xam nga, ñu ngi leen di siyaar bu wér. Foofu lañ tàmm dem di fa entraîner, moo tax fa lañ delluwaat après entraîner na fa, xam nga, ànd ak fekk fa sunu coach, fekk fa tamit sunu rakk aada, xam nga, ñu def fa travail yu am importance ci benn phase, ñëw fii pour yeggali ko.
Macha Allah. Nan nga gisee woon Aada ba nga fa demee?
Waaw, Aada, waaw, xam nga waxoon naa ko fi ci benn jour, ma ne man moom wax dëgg Yàlla am naa mbetteel ci moom, parce que mës naa xam ne champion la, mais tegu ma woon ne fi ma ko fekk ci puissance ak façon rigueur de travail bi, te boobu amagul sax combat fixe, da ngay xam ne kii am na beneen état d'esprit bu nekk ci moom. Waaw, parce que un manière koo xamante ne tubaab yi sax dafa dem ba mu yéem leen, ndax day bëree gars yi di bëre ba si ak tubaab yi naan est-ce que du fas yi muy takk ci tànk bi moo tax kenn mënu ko daaneel, parce que ay prise yu jinne lañ fa doon gis. Moo tax daal nit la koo xamante ne gën naa am ci moom yaakaar ne waxuma la sax combat yi nii mu jëm, mais mbër yi fi gën a të mën na bëre ak ñoom, parce que bokkul ak booy yi nii.
Mën naa daan
Xam nga làmb ñaar la. Am na ñoo xamante ne mbooloo mën na la boole ci game bi ak biir wi, mais lui c'est un athlète boo xamante ne il est complet. Waaw, parce que koo xamante ne day takk gaawam di boxe ak ay boxeur professionnel, di xeex ak ñoom ay round, ay huit round de 3 minutes, kooku am na lu mu bëgg. Am na lu mu bëgg, te loolu moom xam naa ne li ci kanam raw li bët, Yàlla na ko Yàlla lafal cat daal.
Mën naa daan Balla Gaye facilement?
Non, combat boobu man jàppee wu ma ko sax combat quoi. Yàlla na ko cat daal seexlu, mais xam naa ne non.
Ci Balla Gaye li mu def ci làmb, Ada def ko.
Non, mais lépp loo gis ci àdduna rek day am àpp quoi. Balla Gaye champion ku koy werante moom doo sax nit. Waaw, mais man Ada moom li ma doon wax ne la man pour man combat bi du combat, mais en condition mooy ci état biñ ko bàyyi woon mu koy liggéey. Bu dee ci loolu la nekk ba combat ba, pour man spectacle la, dafa war a ñëw bégal Ndakaaru avec autre manière quoi, parce que Balla nag yàgg nañoo amal bor ñun waa Ndakaaru. Waaw, moo tax cette fois-ci Ada dafa war a ñëw bu continuer ci rythme boobu, c'est un combat facile pour lui.
Waaw. Dama la jëloon fii laaj la ci Ada Fass Gris Bordeaux, nga ne ma làmb mbetteel mënu ma ci am, mais Ada Fass mën naa daan ku dul Eumeu Sène du moins. Man la ma taf na ah ak Eumeu Sène nangam, nga ne ma Ada champion la, te au fur et à mesure ñuy dem di ngeen gën a découvrir ne bërekat la ndaw.
Waaw, parce que dafa mën a bëre. Boo seetaanee combat am ak Lac de Guiers rek, Lac de Guiers moo fi gën a të ci làmb ji. Gis nga ko ni mu bëree ak Prince, presque daa gëm ma foo ak moom, te gis nga ko li mu bëree ak Ada Fass, te combat boobu Ada préparé wul bien, c'est Ada de 70 % wala dara. Ci loolu rek boo ci jàngee da ngay xam ne Ada mii bis bu lëloo def li gars yi di def taxaw, gars yi day jommal gars yi fii, te il est très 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 technique. Waaw, dafa mën a bëre. Waaw, koo xamante ne day bëre sans jàpp, di bëre tànk, di song, loolu doo ko gis ci làmb ci. Waaw, te loolu nag li ñu ko koy ñaanal mooy Yàlla lafal ko jot ba fi mu bëgg a yegg ci làmb, Yàlla defal ko, parce que jantal booy la. Daje nañ foofu tamit, yar geeg teggin geeg lépp continuer foofu. Nga xamante ne kii c'est un athlète, mbër la quoi. Bu affaire yi yeewoo, gis nga ko day yëngal Dakar ba mu yëngal, mais boo dundee ak moom nii da ngay xam ne damay ñëw ne ko saay yow da ngay sàcc, da ngay nax gaay yi de, ndax tem-tem nga fekk ko fajar mu yor kurus bi taxaw taxaw ci mbeddu Ndakaaru yi. Ma ne ko mais man damaa bëgg jommi wala nu mu demee nii, borom Ndakaaru yaa yor kurus bi di sax, waaye gis nga.
Kon gis nga maturité ci Ada Fass.
Ah non, dépasse. Ah mais am ndam lu rëy ak Eumeu Sène, war a bëloo wala dem wàcc tànk yi wala toj dëkk bi, nga dem bàyyi ko fa. Waaw, nga dem bàyyi ko fa disparaître, dem France bee nga xamante ne amul vie. France amul vie, entraînement, tëdd nelaw, kenn amu fa jotu kenn. Nga dem foofu làqu, kooku am na lu mu bëgg, ndax Sénégal moo gën a neex fu France. Waaw, France moom nga dem fa pour entraîner, presque kaso rek nga nekk, parce que amoo benn activité booy def bu dul entraîner, dem tëdd, te loolu lay dundee. Wala daal ñu ngi koy ñaanal bonne continuation.
D'accord, ñu am ci ay combat yi ñu la déggoon, ay dem nañ ay Tapha Tine, ay Eumeu Sène, mais tey ñu dugal la ci loo VIP, Mais ba tey Gris 2 gisuñu ko mu tooyal xaftaanam comme d'habitude, luy problème bi?
Waaw, làmb moom sa waay, kon li may wax rek, ñun victime lañ ci làmb, dañ see yàgg def suñuy preuve def, mais làmb am nu muy doxee mu metti. Mais ñun tey jii nii waroon nañ ñu bu làmb bu ñu amoon compétition bëre comme ñëpp, kon instant yi nii ña nga ca kaw a kaw. Waaw, parce que ñun yaakaar naa làmb ji grand yi bëriwuñu fekk kenn kenn man ko gën a mérito bëreeg man, parce que mbër yi fi nekk di lappi lappi yëpp ñoo ma ëppi defet te maa leen ëpp ndam.
Benn ñaata defet nga benn?
Benn.
Te ku la daan?
Non.
Boo
ay sarax la.
Gars yi combat bi
Loolu ay addiya la woon. Xam nga nit mbër buy bëree da ngay daan te benn champion moo tax man bëreeg jàmbaar daf ma neex. Xoolal ñoom rek rek. Dañ lay daan, mais après da ngay xam ne champion nga bëreel. Man moo tax bugguma bëreeg lu yomb, bugguma lu neex. Man dama bëgg ay mbër tëgg yoo xamante ne nga daan leen ëllëg da ngay xam ne champion nga daan. Buñ la daanee tamit nga xam ne champion moo ma daan. Man moo tax bugguma ci ay yagar yagar ci làmb. Waaw, moo tax xam nga ñu war a ñëw prouver toll ci sunu bunt pour wane sunu bopp. Ñun ba ñuy bëre ay stade Demba Diop wala dara, mooy booy yi fi ne di lapp lapp yëpp, boobu xalaatuñ sax bëre foofu. Te jusqu'à présent performance rawuñu ci si dara, mooy ñun ñu ngi bëree di daan. Ñu ngi bëree di daan, ñaari grand combat lañ jógee, ñaari yëpp ñëw daan ko avec la manière. Mais toujours dañ lay bloqué, te du nekk rek ci mbër yi, du nekk rek ci promoteur yi wala ci nangam, mais mbër yi ci boppam ñooy wiiri wiiri. Xam nga gars yi bëri dañ lay interpellé tournoi bi, lu tax dégguñu la ci. Ma ne ko mais mooy loolu quoi.
Mais ñoom gis ko li nga wax, VIP yi mais ñu am chance ñu la ëpp mérite. Pour yow combat yi la ñuy daw, pour yow da nga diis seen côté wala lan la?
Non, bien sûr, da nga koy dégg mbër yi di ko wax. Am na mbër yoo xamante ne dañu ñàkk jom, ñoom duñ sax rus, dañuy taxaw di wax ko ci digg bi ne kii kenn xamul fu muy jàng, di wax wax yoo xamante ne làmmiñ yooyu rek mën na laa yàq. Xam nga li ma la wax, xam nga yu mel noonu mi ngi mel ni Fils de Balla ak Sokh, yaa ngi doon dégg seen vidéo bi yaa non Gris 2 kenn amul foo jàpp wala nangam, te ñoom ñaar ñëpp làmb sax boolewuma ak ñoom.
Non, sa adversaire lañ quand même.
Non, parce que Sokh doomu dangu moo ko dóor mu nelaw, te doomu dangu dama ci fo. Xam nga kële Fils de Balla gis nga ko di yoorul caatu yoof ponkal muy yooru bañ dóor ko mu nelaw, kooku tamit loo koy doyee looy bëreeg moom.
Sokh tamit quand même pare na pour bëre ak yow.
Non, ñoom dañu déggoo leen.
Balla pare na pour bëre ak yow.
Doo bàyyi sa caaxaan yooyu, yow kan nga nekk?
Mais Sokh lay
ñaar ñoo wax si micro ne kii à vie duñu bëreeg moom parce que kenn amul foo jàpp. Xanaa loolu déggoo Non, ñoom dëgg la ci ñoom, man xam naa yow it bañ koy wax.
ay kaf du mbalak.
Non, loolu nan la ko nit di mbalagee? Mës nga gis combattant buy mbalagee loolu?
Waaw, parfois gars yi mbalak la, Gris 2 dafa am doole. Genre mbër.
C'est vrai, ñoom ñëpp c'est des frères. Mais dañuy ruux te làmb ji du ñooñu rek, mbër yu mag yi fi nekk wala dara, kenn sa xel xalaatul sax may Gris 2 chance.
Alioune Seye 2 ba tey ñu ngi fi, combat actualité la. Nu mu tudd, Fils de Balla dafa bokk sa yoon. Ay non.
Mbër yooyu ñun boo ñuy wax da nga naan ay Eumeu Sène may la chance wala ñoom Balla Gaye wala nangam, parce que ñi ngay wax ni yëpp ñoo leen njëkk bëre. Ay millions ñoo leen bën a bëre, te ñun amuñu benn adversaire nag bu ñuy wiir wiir. Même mbër yi nga xamante ne ñoo leen devancé sax, bu promoteur yi taxawee ne ñu ndax bëgg nga, dañ naan pare nañ. Waaw, parce que ñun lu ñu gën a focaliser mooy bëre, am compétition di bëre, waaw.
Mais am na ku la fi gën a ñeme ba tey, Doudou Sané li mu waxoon ba tey la tegaat. Gris 2 tamit na ñëw.
Non, Doudou ruux na bu yàgg.
Non, du ruuxul.
Ah, mais dama laaj ko jàmbaar wala nga laaj ko feneen. Man ba ma paree France laa nekk. D'accord ak promoteur mu wax ma, ma ne ko pare naa. Mais boobu ba léegi xam naa ne nawet bi la ñuy xaar pour samp. Xam nga mbëri yow il faut ñu dem seeti seeti ji pour sampoog yooyu noonu.
Mais amoo seetlu chaque combat. Chaque combat Gris Bordeaux, Gris 2 actualité day am. Daawaati jéeg yaag Alioune Seye la ñu ne waat Fils de Balla, mais ñu gis un an yi yëpp yow ak Doudou Sané la. Ñu gis chaque jour combat yi ñuy gën a wax ba tey du taxaw, lu problème?
Waaw, parce que kii yi, parce que amateurs yi ñoom dañuy soxla ay combat. Amateurs yi ñoom dañuy soxla ay combat yoo xamante ne dañ naan te man làmb ku fi mës a të bañ naan kii nangam paas nañ ma ko ma defaral ko. Benn Reug Reug moo rëcc. Moo tax buñ gisee yu mel noonu dañuy xam ne jàmbaar ji rek.
Kon Doudou Sané da nga jàpp ne combat bi ci moom la dépendre la desee woon?
Non, mais bien sûr, parce que man dama ne pare naa.
Mais moom
Mbër yoo xamante ne Non, man gëj naa ko gis mu ne pare na wala dara.
Parce que heure bu ñu ko laajee dana promoteur yi laay déglu.
Waaw, man daal loolu moom mi ngi ci camp promoteur yi. Man tudduma ko moom kese wala nangam. Promoteur bu ñëw wax ma ne ma damaa bëgg tëgg sa combat bis nangam. Ci combat Reug Reug Franc bi dama bëgg yow it dugal la ci. Ban adversaire nga soxla? Ma limal ko quatre adversaires. Ne ko boo amee kii la ñu wax.
Bala ñooy dawaat kon na neel diw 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 rek.
Non, si mu ne ma ay tafaati nag, ay Baara Mbay mburoog bër ak.
Kan mooy Baara Mbaye?
Xoolal Baara Mbay.
Général
Déglu ma wax la, Baara Mbay mburoog bër la tudd, du Sané Alioune Seye 2, ñoom ñëpp. Ma ne leen Ma ne leen ku ci njëkk ñëw, ma ne leen ku ci njëkk ñëw, man pare naa.
Mooy Baara Mbaye. Yow général Malika Baara Mbaye boobu yow.
Foofu Déggoo li ma la wax, ma ne la foofu laa mën a.
Yii général, est-ce que général yii.
Waaw, déglu ma.
Est-ce que xaj na si yow?
Waaw, déglu ma wax la. Non, man waxuma fi, tudduma fi kenn. Dama ne li ma wax promoteur bi laa la wax, ma ne ko ñooñu ñëpp ku ci d'accord man pare naa. Te jusqu'à présent si ñoom la des.
Si ñoom la des.
Waaw, nañ dem parce que combat Reug Reug Franc dama fa war a ñëw taxaw. Ku ma fa dajal dama laa war a lem ne Reug Reug kaay, ndax man Reug Reug bu ma fayoon sama bor rek ma gedd làmb ci champion bi. Maa ngi leen di siyaar bu wér.
Ndeysaan,